Bouba nag, sunu ñaari papa ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekkoon sama idole, sama mag bu nga xamante ne jàppale na ma si football bi si côté yëpp naa mën a waxee. Tey moom xam nga sax kàddu yi pour wax, ndax ñàkk nañ ko nga xamante ne monument la.
En tant mu nekkoon sa idole, lan la daan faral di conseiller?
Waaw, bu conseillé na ma nag lu bëri, mais li ma gën a marqué ci li ma conseillé mooy daf ma doon wax ne ma comme football nga bëgg def ko métier, yaa ngi dugg ci métier bu gën a metti ci métier yi. Moo tax mu ne ma ndax li mu laaj dafa metti. Moo tax après ma góorgóorlu ci aspect yi ma mas a wax yëpp, ma góorgóorlu ci ba après alhamdulilah ma réussir si ba ma jëlee championnat bi ak Pikine ak Coupe du Sénégal bi 2014 laa fi jógee dem à l'extérieur ba tey.
Alors tey jii mën nañu am yaakaar ni Bouba fi lañ koy denc, famille bi ñu ngi ciy waxtaan.
Waaw, incha Allah, bu ànd ak dogalub sunu borom, incha Allah fii lañ koy denc, ndax famille bi presque ñenn ñu ñëpp ñu ngi si dëkk bi fii Thiawlène. Xam naa ne incha Allah buñ ci waxtaanee suba rek, incha Allah lépp dina leer.
Incha Allah.
Pape Bouba sama cousin la, sama xarit la, ñooy fawandoo, ñoo defandoo lépp. Moom laa tuddee sama taaw, ñoo defandoo lépp ba premier jour bi muy dem di signer Fulham, dem Suisse, lépp lépp ñoo defandoo lépp daal. Mais maa ngi am naxar ak tiis nag, am naa lu ma metti trop, mais damay sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que li ne ci xolam xam naa ko, ak yéene gi mu am ci ñun ak yi mu am ci ay mbokkam, am ci ay xaritam. Damay sant Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, sant naa Yàlla trop trop trop, parce que feebar bi du tey te yàgg na, mais maa ngi sant Yàlla. Moom moo ko fi indi, moo ko fi jëlee, te sunu borom yaakaar naa bu soxlaa moom mënatuñ ci dara, dañuy sant rek.
Ku wax xarit, wax xale. Tey boo ñu doon wax tuuti si ndawam, lan la woon?
Non, ndawam moom jaamu Yàlla daal bëgg na ko. Waaw, jaamu Yàlla te du baali. Loolu moom mën naa ko ci jiite wax, mën naa ko wax ci ndawam. Wax dëgg Yàlla, chaque fois ñun bu ñu waree génn sax danaan moom day dem football l'équipe de seetaan l'équipe de dimanche. Ku baax, wax dëgg Yàlla, baax na trop trop. Man daal dama sant Yàlla fi mu ne, dama sant Yàlla bu baax laay def.
Kañ nga mujjee wax ak moom?
Démb la sama xarit boo xam ne moom tout le temps muy génn ak déggante ak moom, sama benn rakk. Démb la ma woo ne ma Pape Bouba nee na li ngeen ko yónnee woon jot na ko démb démb. Sànq mu woo ma, même dafa gaañu, ma deful 15 minutes mu woo ma ne ma Bouba gaañu. May sant Yàlla daal, wax dëgg Yàlla. Am naa ak naqar ak tiis nag, am naa lu ma metti trop trop, mais may sunu borom daal lépp lañ koy bàyyi ci loxoom, ndax mënuñu ci dara. Sunu borom bu soxlaa moom kenn mënatu ci dara.
Waaw. Fàttali ñu tur bi.
Ama dem.
Nekk suñu boy bon, ñu doon footballandoo fii si quartier bi nawetaan.
Léegi ban seede nga mën a def par rapport ak ni mu yaroo fii ci koñ bi, màggee fi ak dëkkandoo?
Waaw, Bouba moom vraiment, comme ni nga koy waxee rek, Bouba ku cool la woon vraiment, amoon benn problème. Ni nga koy gisee noonu si télé muy football, noonu la noppi woon, doon wax, am yar, am teggin, franchement parler. Ba pare nekkoon fii si koñ bi. Ba pare man suma école football moom laa ko tuddee. Am benn école football xam fii moo la Pape Bouba Diop, si li mu def si Sénégal moo tax mu tuddee ko ko. Bon, beneen bi ñu nekkoon fii di football andoo, defandoo lépp pratiquement ba ni mu demee Europe nii, fàttewuñu, fàttewul kenn. Baax na peut-être ci gars yi ñu taxaw expliqué moo laa la wax sànq si benn rajo que ne Bouba même Korité koor da daan indi kër gu nekk saako ceeb. Camions yi dañuy jaar si koñ, kër gu nekk dafa saako ceeb, diwlin, suukar, lépp pratiquement lépp. Jàkka ji participation bi da si daan ñëw. Bon, am na ñoo xam ne ñoo ma gën a jege moom.